Mooy que ne dafa am suma yenn gaa yoo xamante ne ñu ngi jóge woon Casamance. Ñoom bi ñu jógee Casamance ñëw fekk ma si juuti bi. Léegi bi mu jógee ñëwee si juuti bi, mu ne dafa réer, ndijaayam la bëgg a gis. Ndijaayam mu ngi Daaru Rahman. Léegi ma fexee def la tout ba yóbbu ko si ndijaay ji.
Nijaay ji da nga ko fekk ci këram?
Ndijaay ji waa, dama ko fekk, dama ko yóbbu Daaru Rahman, si bayaalu Daaru Rahman bi, fa lañ tàggali ko.
Ngeen woote foofu?
Waaw, fa lañ tàggali ko moom ndijaay ji. Waaw, ma jox ko ndijaay, après si laa ñibbi, mu xamal ma ne moom day faj. Ma ne ko man de dama feebar parce que affaire de sciatique dañ ma sonal, sama boppay day jaxasoo jamono bu ne. Mu xamal ma ne yegg si nga jamono yii nii, incha Allah dinañ la faj, te buñ la fajee di nga wér, da nga jot sa bopp.
Parce que loolu geste bi nga ko defal moom moo tax.
Geste bi ma ko defal moo tax mu wax loolu, parce que nee na dama ko may nit, nit laa ko may, parce que kooku ndija papa moo daan ko jàngal, papa ji gaañu, dénk ko moom doom ji.
Doom ji réeroo na moom.
Waaw, doom ji réeroo na moom. Léegi nag par la suite ma dem ba si biir oowatu ma ña déggante wax moom, ña forcé ma ba may déggante woo tax ñoom ñu ne dañ may faj. Léegi nag première chose bi ma gën a métti mooy fi ñu ma yóbbu si jinne yi, place su jinne yi ñu ma yóbbu.
Place jinne yan?
Benn guy buñ ma yóbbu bu nekk Kër Naka lañ def ba yóbbu ma fa?
Naka lañ def ba yóbbu la foofu?
Parce que dañ ma oo téléphone ne ma tey daa am fu ñuy dem, parce que yow il faut nga jot sa sutura, il faut nga dem bay dimbali doomu aadama yi. Xam nga, ñu yóbbu ma si place jinne bi. Bi ñu ma yóbboo si place jinne bi, ñu yóbbu woon fa ñeent.
Place jinne bi fan la, fan lañ la yóbbu?
Kër Massar la nekk, place jinne bi Kër Massar la nekk.
Kër Massar lañ la yóbbu ci fan?
Kër Massar, si suufu pont bi nga xamante moo jëm station Kër Massar station am na.
Foofu lan moo fa am?
Foofu benn guy bu nekk foofu moom moo fa ne.
Dañ la yóbbu ci guy bi ban heure?
Dañ ma yóbbu si guy bi après timis bi. Waaw, léegi bi ñu ma yóbboo si guy gi, ñuy wër guy gi, teg fa ñetti nen, ñeenti nen. Ñu fa tegee ñeenti nen, après ñu ñëw fekk ñu fa nen yi, parce que jinne yi jël nañ ko ba pot bi ñu defoon nen yi, ñu def si ndox, si biir ndox mi ñu def si jaaro.
D'accord. Yéen, yow ak kan la woon?
Man maa fa demoon ah sëriñ boobu ak doomu jarbaatam bi nga xamante moom laa ko jël.
Ok, yéen ñett ñëpp yéen a doon wër guy bi.
Ñun ñett ñëpp ñoo doon wër guy
bi. Bi ngeen wëy gur bi de, bi ngeen di wër guy bi, da ngeen a tegoon ay nen.
Waaw, bi ñuy wër guy gi dañ tegoon ay nen foofu. Léegi nag jinne bi jël ko. Tuuti mu ne ma waxal asalaamaaleykum, ma ne asalaamaaleykum, ñun ñett ñëpp wax asalaamaaleykum. Tuuti rek jinne bi génne foofu si wet gi. Bu muy génnee foofu noonu, mu nañu jinne bi di ñu teg ay proposition, mu nañu.
Non, dafa ndànk. Jinne, maanaam jinne moo génn nga gis, lan moo la wax ne jinne la?
Jinne la parce que diggante boobu noonu dara mënu fa génne du dul jinne. Ta pare man dama ko xool ba gis ne xam ne jinne la. Waaw.
Man maanaam naka la mel, melokaanam nan la?
Maanaam rab la, genre rab la boo xamante ne dafa am ay karaw lu mel ni genre segg yu demee ni Karaw gi dafa wër yaram yëpp.
karaw yi nekk? Sol na yére?
Sorul yére, ay karaw la, karaw rek.
Maanaam jëmmi nit la bu am ay karaw.
Andil jëmmi nit, jëmmi rab la indi, andiwul jëmmi nit.
Dama bëgg a xam maanaam lu tax nga ne rab la, da nga mës a gis rab yow?
Man dama ko cetal bët gis ka.
Dama ne ndax da nga mës a gis rab ba xam ne moom indiwul jëmmi nit?
Waaw, parce que man li ma xamal ne rab la, moom buy wax sax, rab bi buy wax, suma karaw boppa yi danaan fay, suma boppa bi day mel ni
parce que loolu mën na am nga ragal, mais dama ne moom naka la mel, maanaam dafa am ay tànk, am ay loxo, am ay bët?
Dafa am ay tànk, dafa am tànk, am ay loxo, am bët, am ay gémmiñ.
Kon jëmmi nit la génne bu am ay karaw.
Waaw, jëmmi nit bu am ay karaw. Waaw, noonu la génnee, jëmmu nit bu am ay karaw. Léegi muy wax ak yow olof yu leer nañ. Waaw, di la tegal ay proposition.
Lan la la doon wax?
Waaw, da doon ma wax ne bo bi ñu wëree guy gi, da doon ma wax ne ma euro yi nga gis ni, incha Allah yow yaa ko moom.
Parce que dañ la génneel ay euro.
Dañ ma génne ay euro parce que dañ ma sël ma benn ndox. Ndox moom ñu ma sël ma nag moo tax ma xam ne lii ay euro la. Léegi bi ma demee si benn borom xam-xam, nee na ma loolu du ay euro, ndox mi ñu la sël ma moo tax nga gis ne ay euro la. Léegi jinne bi ne ma da ngay téye sa sutura, fexe ba bu ko wax kenn, boo ko waxee kenn, fépp foo ne ñu ngi fa nekk, boo ko waxee kenn rek dinañ yàq sa dund. Léegi nag mu dem ba suma fit wi dem, man sañu ma ko wax kenn. Ba lu ma am si xaalis rek, jinne bi ne ma da ngay indi 2 millions 500.
D'accord, mais avant boobu bi nga xamee ne jàpp nga ne loolu ngay wax ngay tuddee rab génn na.
Waaw.
Yéen ñett yéen a fa nekk ak moom?
Waaw, ñun ñett ñoo fa ne ak moom. Moom jinne ji mu tegu taxaw si wet gi, si rebooru guy gi.
Rabooru guy bi.
Waaw.
Ok, yéen a ngi doon wax ak moom, ñoom ñi si des ñi ngi doon wax ak moom?
Ñun ñëpp ñoo doon wax ak moom, max sëriñ bi moo doon wax ak moom.
Sëriñ bi olof lay làkk ak moom?
Ñu olof, ñun ñëpp olof lañ doon wax.
Mais liñ doon wax foofu noonu amul lu garaaw parce que comme yow yaa ngi toog.
Waaw, léegi liñ doon wax foofu lii, dañ na ma daal da ngay ut 2 millions 500, ma ne 2 millions
Fan lañ commencé? Sëriñ bi fan la commencé waxam?
Fan la commencé waxam? Moom sëriñ bi dama bàyyee jinne bi may wax ak moom. Léegi mu di ma laaj ay.
Jinne bi dafa génn automatiquement adressé parole wala dafa wax ak sëriñ bi ba pare?
Non, daf ma adressé parole.
Lu la wax?
Ne ma demal nga jël, sëriñ bi demal nga jël jaaro bi si pot bi nga jox ko sa gan gi.
Sëriñ bi la ko wax loolu?
Sëriñ bi la ko wax, fekk jaaro bi ñu ngi si takk benn këriñ bu këriñ bi ñu wër si ay bobine yu baree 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 bare.
Luy bobine?
Waaw, bobine maanaam ay gum, genre wëñ lañ si laxas.
Léegi ñu ne ma yow nii lañ la jàppe woon, jinne yéefar yi nii lañ la jàppe woon, gëmal ma ne ñoom ay jullit lañ. Waaw, léegi ñu ne ma da ngay indi 2 millions 500. Ma ne ñu 2 millions 500 pour la? Ñu ne ma moom ngay leeralee alal ji ba jinne yéefar duñ gis alal ji. Léegi ma ne man fan lay jëlee 2 millions 500, parce que man su ma liggéey demeewul noonu. Ñu ne ma da ngay góorgóorlu rek, boo góorgóorlu di nga am 2 millions 500.
D'accord, léegi dem nga, maanaam bi ngeen jógee foofu, dem nga rassembler xaalis bi, fan nga yóbbu xaalis bi?
Xaalis bi dama daan envoyé lu ma am rek.
Kan nga ko doon envoyé?
Moom sëriñ bi. Sëriñ bi bu ma ko envoyé, mu ne jinne bi moom mooy dem soppalaku nit dem si jël ko. Léeg-léeg moom sëriñ bi moom mooy dem jël ko. Bu ko jëlee tuuti, bu ma déggante jinne bi, jinne bi damay xamal ne sëriñ bi jox na ma 200 000 wala 300 000.
Am nga jabar?
Am naa soxna.
Loolu yëpp waxtaan ak moom?
Sañu ma ko waxtaan ak suma jabar, parce que yóbbu nañ sama fit. Jinne bi xamal ma ne doo ko wax doomu aadama, parce que boo ko waxee doomu aadama rek, foo nekk ñu ngi fa, looy lekk lu ne rek ñu ngi koy gis. Boo ko waxee doomu aadama dinañ yàq sa dund.
Xaalis bi nga leen di envoyé, yaa ko liggéey wala?
Xaalis bi liggéeyu ma ko, xaalisu jàmbur yi laa jël doon kaka. Damay dem rek leb nit, bu ma demee leb nit wala ñu jox ma avance su chantier, ma dem jël ko dugalal ña ko.
Maçon nga?
Maçon laay def, ba suma wàllu dépense sax yooyu yëpp dama daan jël di ña ko envoyé.
D'accord, léegi bi nga xamee ne maanaam jox nga leen xaalis bi, kañ la sa xel ñëwaat?
Kañ la suma xel ñëwaat? Bi ma demee ba dugalal ñu xaalis bi yëpp, ba dem na ba jinne bi bu ma daan déggante moom téléphone dana man sa poxantalaan yi wécc sa benn karaw. Bu ma Jinne bi dama daan déggante moom, paa bi moo may oo.
Jinne bi moo la doon oo wala paa bi moo
Bu ma oowee mu ne ma boo gisee sama message nga oo ko, nga oo ma. Boo ma oowee kilifa gi dafa war a wax ak yow. Ma ne ko waa kon baax na.
D'accord, mais bi nga xamee ne yow yaa ngi jokkoo ak paa bi, bu la messager nga oo ko, boo ko oowee paa bi mooy wax ak yow wala jinne bi mooy wax ak yow?
Paa bi bu ma ko messager, bu ma messager ma oo ko, jinne bi moom mooy jël téléphone.
Lan moo la xamal loolu?
Lay ma xamal loolu moom balaa muy wax sax da ngay gis suma karaw boppay day taxaw. Jour boobu noonu du ma nekk, suma yaram bi day Non, du ragal, lii lu am la, parce que ay at lañ ko liggéey suma bopp.
ragal rek wala?
Suma bopp da daan dis gan, suma xel mi di jaxasoo. Pour que ne ñoom bu ñu jógee seen dëkk, bu ñu ñëwee rek jàpp nañ nit ki, parce que waa ji sëriñ bi da daan wax naan jam avant ñuy ñëwee Casamance di ñëw fii, kii gis nañ biddéewam avant bu yàgg, lu yàgg, ay at yu bari. Waaw, ay at yu bari gis nañ biddéewam avant ñuy ñëw fii nii. Léegi automatiquement bi ñu ñëwee rek si lañ tàmbalee liggéey bi ak man, ba yóbbu ma fu baree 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 bari, jaxasama si ma wàllu ménage, si ma wàllu lépp loo nga xamante ni daan naa si yëngatu, ñoom ñu jaxase.
Bi nga xamee ne dil bi kalaate na, da ngeen a jàpp waa ji?
Biñ demee ba xam ne dil bi kalaate na, léegi nag si lañ jàpp waa ji.
Léegi bi ngeen ko jàppee, naka ngeen?
Léegi biñ ko jàppee, ñu fexe def le tout ba ñi nga xamante ne ñooy nekkoon si koñ boobu noonu ñuy dóor waa ji. Léegi nag policier bi, bi mu ñëwee ne c'est la police, si la booy yi xam ne kii policier la, amuñu droit dóor ko. Léegi nag si la policier bi jël ko yóbbu ko si police bi. Bi ñu ko yóbbu si police bi, commissaire, waaw, commissaire bi fexe def le tout ba bàyyi ka.
Ba bàyyi ko.
Ba bàyyi waa ji.
Léegi ban explication lañ leen jox?
Waaw, explication bi mu ñu jox daal mooy que ne nee na moom commissaire bi nee na dañ doon dóor waa ji ba tax mu bàyyi waa ji, parce que bëggul téye ku ñuy dóor ba muy gaañu si biir policier bi, si police bi wala dara di ka dal si guddi gi. Léegi nag si ginnaaw, si suñu ginnaaw la bàyyee waa ji.
D'accord, léegi nag yéen da ngeen a defaat ay recherche pour gis waa ji wala lan ngeen bëgg?
Waaw, ñu ngi defaat ay recherche, mais waa ji mënaguñ ko gis, ba buñ ko owee si téléphone am duñ jël.
Du jël, mais téléphone bi mi ngi sonné.
Téléphone bi du sonné.
Ok, waa ji naka la mel?
Waa ji photo mu ngi si.
Non, mais xam nga man foofu boo moo nee photo bi man rek man maa koy xam. Ñi nga xamante ne ñoo lay déglu, waa ji naka la mel?
Waaw, jëmm ji daal amul kantan lool, parce que ku ndaw la ni, ku yem la, waaw.
Dafa xees wala dafa ñuul?
Dafa ñuul, nit ku ñuul la.
Dafa njool wala dafa gàtt?
Dafa gàtt, dafa tuuti.
Ok, amul benn cicatrice boo xamante ne mi ngi ci kanam gi, mandarga boo
Leer daal newul si kanam gi, leer amul si moom.
Kanam bi dafa lëndëm.
Leer, kanam gi dafa lëndëm.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy que ne ñun loolu la ñuy naqaru. Commissaire bi ba bi mu ko ba, parce que nit du doo jàpp sa sàcc après mu jël ko baka.
D'accord.
Te ba bi mu ko ba noonu moom moo ñu métti quoi, loolu la ñuy naqarlu.
D'accord.
Waaw.
Sëriñ bi, yéen ñaar yéen a ànd, kii sa lan la?
Kii sama rakk la, sama petit frère la.
Lu ngeen bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, lan nga mën a dolli ci lu mu expliqué?
Waaw, li ma si mën a dolli mooy li nii mbir mi demee métti nañu gaa, mais nag sant Yàlla, parce que Yàlla mooy teg nattu doomu aadama, muy lu métti loolu lu ñu souffrir famille bi yëpp. Ginnaaw ba lii bi mu ko dalee, ñun lekkatuñu, naanatuñu, du papa du yaay. Sam papa dafa mujjee feebar ngir mbir mi, parce que métti na ko, doomam kenn xamee ko woon lu mel nii, mais ay nit def ko mbir tourné di ko lebloo xaalis ci jàmbur yi. Ba ni ñuy waxee ak yow nii, dañoo tëdd si ay bor, mais ñu ngi sant Yàlla. Dañoo tëdd si ay bor parce que dañ ko doon lebloo ay 200 000, ay 300 000, ay 350 000.
Yow gis nga gaayen bi?
Gayan bi man gis naa ko, waaw. Parce que jour bi ñu koy jàpp ji, man si ñii demoon si laa bokk.
Ok, nan nga mën a décrire waa ji d'après lu sa frère bi wax?
Waaw, waa ji ku gàtt la, ku gàtt la. En plus de ça dafa ñuul. Am na tamit benn cicatrice si watu bët bi. Amul doole tamit, amul kantan daal, nit ku ndaw la, waaw. Mais ñun nag li ñu si gën a metti tamit mooy dañoo jàpp suñu sàcc. Ñu jël dossier bi teg ko si loxo adjudant bu baax di def liggéeyam.
Da ngeen a porté woon plainte quand même.
Dañoo def porte plainte. Dañoo porte plainte.
Contre X quoi.
Contre X.
Bi ngeen ko jàppee, ngeen jël ko yóbbu ko ci police.
Biñ ko jàppee, ñu jël ko yóbbu ko police, jébbal ko police. Biñ ko jébbalee police, même biñ koy indi le jour ji même, police, commissaire mu ngi taxaw si buntu police bi. Voilà, léegi nag mu ne ñu wax ko lépp ni mu demee, parce que ñu ngi ànd ak un policier. Ñu wax ko lépp nu mu demee. Après mu ne ñu kon da ngeen di dem ba suba. Ñun si ginnaaw dem ba suba bi, si guddi gi la bàyyi waa ji. Muy lu ñu naxari, lu ñu métti, lu ñuy dénoncer, parce que ñun police ñoo ñu war a protéger.
Te bëggu leen woon fajal seen bopp.
Bëgguñu woon fajal suñ bopp, parce que buñ fajalee suñ bopp, jëye mën na am, ñun ñu tourner teg ñu toor bi. Te dañoo am lu ñu naxari, mais dañoo jël suñu ngëm Yàlla, ñu ne ñu kon dëkk bi am na yoon, nañ ko yóbbu, nañ def plainte, ñu awale ko ci yoon. Ginnaaw bi ñu defee loolu yépp, mais dañu delloowul ñun suñu coono ak suñu ay yelleef. Parce que indi nañ ko ba police, wax ak commissaire bi, commissaire bi tamit wax ak ñun. Ñun ginnaaw ba bu ñuy dem, même bu koy bàyyi sax ne dañ koo dóor sax, na woowaat policier bi ne ah, kii kat daf ne dañ koo dóor. Comme dañ koo dóor nag, il faut nga ñëw jël ko yóbbu ko hôpital, ñu vérifier ba xam ndax dañ koo dóoram déet, comme ça ñu mën ko indi. Mais mënuñu ko, waruñu ko libérer gratuitement te mu def jëye ju toll nii, sama rak.
Te yéen dóoru leen ko yéen?
Ñun dóoruñu ko. Ñun avant ñuy daw di yëgsi si moom, booy yi nga xamante ne ñoo doon football foofu, ñoom ñoo dal ci kawam. Policier bi si la ñëw ne c'est la police. Léegi nag ñu arrêté, booy arrêté dóor yi, ñu jël ko yóbbu ko police pour yoon def liggéeyam.
D'accord.
Mais métti nañu, ñu ngi koy dénoncé, ñu ngi koy dénoncé bu baax. Mbir mi métti nañu ba si kanamu Yàlla.
Di wër waa ji.
Parce que police yëpp daf ko jox convocation ne que demain 9h ñëwal. Bi ñu xëyee dem nañ fa ba ay presque 11h ñëwul. Comme ñëwul, ñu dellu si adjudant bi yoroon dossier bi, ñu wax ko, mu ne ñu ah, man kat affaire bi man mënuma si dara, parce que def naa sama liggéey, mais commissaire bi moo def liggéeyam, moom moo ko bàyyi. Kon moom def na li ko war, mention spéciale. Mais ñu ne que léegi ñun nan la ñuy def, parce que dañoo tëdd si ay bor. Nan la ñuy def léegi ba ñu mën a jàppaat suñ sàcc? On fait une autre réquisition pour mën a jàpp waaye si ban anam, parce que waa ji damm na pisam, mënatoo ko teg bët, xamoo fu mu dëkk, parce que dëkkul zone boobu yëpp, dëkkul zone boobu. Léegi nag li ñu mën mooy que ne toog jàpp si Yàlla tey fay ay bor. Loolu metti na te dañoo amoon ci ñoom yaakaar, parce que buñ fajaloon suñu bopp mën na demee naneen, parce que ñun xajuñu ci waajooj. Bëgg nag lu parce que mënoon nañ dem fi ñu yaakaare ne fa la ne ñu jàpp ko, mais defuñu noonu. Je préfère ñu ànd ak un policier pour mën ko dem jàpp, ndax mbir yi tegu ci yoon, parce que ñun yoon rek moo ñu taxoon jóg. Mais lii daal mooy lu ñu métti. En plus de ça nag ñuy maytuloo doomu aadama yi, parce que àdduna jaxasoo na te nit warul wóolu nit ba mu ëpp. Boo ko wóoloo rek, ah, la mu lay jural musiba lay doon. Ñu gën a protéger wu, gën a protéger tout tànk yi, parce que àdduna jaxasoo na, àdduna lëndëm na. Kii balaa ñuy trouver ne lii yëpp dund na ko, fekk na yàgg na, yàgg na des mois et des mois. Bi ñu demee nag ba nit ñi commencé indi ay plainte, parce que dañ ko doon plainte, ay nit dañ doon ñëw di ko indil ay plainte.
Léegi loolu moo leen xamle ne kii mi ngi ci
Loolu moo ñu xamal ne non, kii y a quelque chose, parce que même li muy liggéey, ay dépense am da ko doon jël di ko envoyé gars yi. Ay dépense am da koy jël di ko envoyé. Moom du yor dërëm, dërëm du ko yor, te nit mënu ko wax lu mu mën a dégg, parce que moment boobu gars yi sañ nañ noppa yi ba mënatul dégg, ñoom rek lay dégg. Mais nag ñuy sant Yàlla bu baax. Mujje moo ñu neexul. Loolu nag mooy li ñu doon dénoncé, mooy li ñu metti lool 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 sax, parce que commissaire bi li mu def moom metti nañu ba si kanamu Yàlla, wax dëgg Yàlla.
D'accord, merci beaucoup.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma.
Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Ah, xam nga victime nag moom, boo ko nekkee victime nga, mais nag
Laaj nag dëkk bi yeewu lañ ne nañ wax.
Waaw.